Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey jii ci àjjuma ji ma nga jullee jàkkay Omarienne ca Ndakaaru. Mu mel ni kon ziyaar yi nga xam ne moom la tàmbali woon di ko ziyaare kilifay diine yi nekk ci réew mi, da ko wëyal ziyaare famille omarienne. Ba mu fa demee nag, fa la jullee juma. Waaye it sant na kilifa ga bu baax a baax, ziyaar ko, xamal ko bu baax a baax it yitteem ci réew mi. Waaye it sànce ya nga xam ne moom la ñu tàmbali foofule ca jàkkay omarienne, nee na dana ca taxaw kéemta lay kàttanam. Walbatiku it leeral bu baax a baax la nga xamee ni moom mooy seen gëm-gëm, ñoom ñi nga xamee ni ñoom ñooy yore réew mi jamono ji, ci diggante kilifa diine yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa état yi, kilifa aada yi, ci jokkoo gi ñu war a jokkoo, waxtaan gi ñu war a waxtaan ak déggoo gi nga xam ne moom la ñu war a déggoo. Président Bassirou Diomaye Faye.